Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu ngi jéggalu, baat bi xaw a soppiku tuuti ndax sojum xaw a song. Bala ñuy dem ci suñu waxtaan, ñu teg suñu baaraam ci aji Màkka ji nga xam ni moom moo nekk nii di jeex. Aji Màkka ji danañ ci ñëwaat incha Allah ci nu mu gën a yaatoo, waaye jafe-jafe yi bari na te jaaduwul. Ak at mu ne ngeen dégg ci coow lu ne kurru. Man nag dégguma, dama gis jafe-jafe yi nga xam ni moom la fa xujjaaj yi di jànkoonteel, waaye rawatina nag fa ñuy wax Mina ak Arafa ak Musdalifa. Diggante yooyu moom fa la aj bay xewe. Dëgg la, Kaaba ga la ñuy defee tawaaf beeg Safa ak Marwa ci diggante boobu, waaye loolaay daanaka ak noflaay la boo ko comparé ak lay xew Mina, lay xew Arafa, Musdalifa. Mën nañ fa yàgg bañ a yàgg ndax daanaka ak fanaan la, waaye coono yooyu nga jóge ca nag départ wuti jamra ba, yooyu yëpp am na ci. Boo jógee ci jamra bi it, ñuy xam ne ñi dañuy dox wut siwaat Màkka. Yooyu jafe-jafe daal jéggi na dayo, jafe-jafe ya jéggi na dayo, jafe-jafe ya jéggi na dayo. Te it nag bu fekkoon ne daf ci loo xam ne lii dafa dépendrul ci nit, waaye dafa am loo xam ne lii laxisme la, maanaam ak bayliku ak càggante goo xam ne gii ñi nga xam ne ñoom ñooy yóbbu xujaaj yi, ñoom ñoo koy provoqué. Su fekkee ne nag dañuy wax expérience rek, mënuñu wax ne expérience am na ci, parce que loo xam ne yaa ngi koy def at yu yàgg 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 yàgg, at mu ne lu ca xew war nga ko mën a corriger ba at ma ca topp loolu du amaat. Waaye même refrain bi, saa yu ñu dikkee rek, wàcc nañ leen ci naaj wi, fanaan nañu biti, amuñu oto bu leen yóbbu, tàggatémbe ci avion yi. Loolu du dëgg, du yoon. Te yaakaar naa ne nag bu ñu dikkee bi yoon, war nañu toog jàkkaarloo wax ci mu féete boor ba su ëllëgee coow yi ci am dootu ci am. Loolu lañ ciy waxandi, incha Allah dinañ ci dellu si. Suñu tomb tey nag, dañu ma sëkkatal sëkkatal lool. Ay mbokk yu baree bare di ma yónnee ay vidéo Modou Gueye, benn bi nga xam ni sax moom moo tolloog xam naa fan yi ñu nekk, ndax Modou moom ku doon lim ay vidéo am doo fi jóg. Ñooñu nag xam naa dañoo xamul dëgg dëgg dëggi Modou Gueye ca jëmm ja ak fa mu bokk ak nam fa nekkee, moo tax Modou di mën a wax lu leen jaaxal. Waaye Modou ku ko xam sax daanaka la muy def ak la muy wax du la jaaxal. Lii nag du lu ñu mën a duggandi ci biir waxtaan nii di ko wax ci internet wala nga koy wax ci vidéo, déedéet. Modou nag problème bi ko dal mooy dafa yaakaar ne moom xel moom moo ko ëpp ñépp, te kooku mooy dëgg dëgg dëggi dof. Dof boo koy wër da ngay dikk fekk koo xam ni ki yaakaar na ne lu ne moo ci ëpp nit ñi xel. Bokk na ci boroom xam-xam yi gën a bari xam-xam ci àddina, ci bi àddina sosoog léegi, ku ñuy wax Socrate, da daan wax: "Tout ce que je sais, c'est que je ne sais rien." Man daal li ma xam ba xam jeex loolu te mu leer ma nàññ mooy man xawma dara. Loolu daal mooy ak nite ci ki nga xam ni kii dëgg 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 bëgg naa wone ak nite. Li ñu ko partagé di ma sëkkatal moo tax ma taxaw ne jàpp ne war nañ ci teg baaraam rek jàll. Moom ak ku ñuy wax docteur Diallo. Am na loo xam ne lii à la limite dof nga koy mën a tuddee, ak ndof, xeetu ndof.
Dégg naa nag wolof di wax naan reewande moom sax balaa mat dëgg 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 nuru dof. Reewande balaa mat dafay nurug ndof, te ñaar ñooñu loolu lañu wone. Am na xeeti dof ak i feebar yu baree bare, benn bu ciy wax schizophrénie moom laa leen di jox nii tegtal bi, ngeen xam ni ñaar ñooñu soriwuñu ak loolu. Mu ne la schizophrénie est une maladie mentale caractérisée par un comportement social anormal et une incapacité à comprendre la réalité. Les symptômes de la schizophrénie comprennent des pensées confuses, des hallucinations, de fausses croyances, un manque de motivation et une diminution de la vie sociale. Les problèmes de santé mentale comme l'anxiété et la dépression sont courantes chez les personnes atteintes de schizophrénie. Mu ne schizophrénie daal feebarum xel la boo xam ni bii ki nga xam ni kii moom la dal day feeñ ci ni muy dunde ci biir askan wi muy dund. Nee na ay xalaat yu jaxasoo lay am, léeg-léeg sax day gis lu nit ñi gisul, day gëm ay yëf yoo xam ne yii yu tegoo di ci yoon la. Soo ko gisee tamit day mel na ku bàyyiliku ne mbatt. Soo ko doon seetlu sax da nga naan cër yi dafa yëmbax. Foo ko fekk nag day doon koo xam ne kii du mëne daanaka kenn. Boo demoon këram moom rek kay dëkk, ku mu àndal dana taqalikook yow. Bu dee jabar la mën na cee fase 100 te du ko yëgal yaramam. Wéet a koy gën a yomb. Kooku mooy schizophrène. Li may wax nag ñi xam Moodu xam nañu li may wax moom. Boo koy seet nag danga naan dañoo am mission bu ñuy dox, ndax nag lëf ki du simple. Ñoom ñaar ñooñu dafa am lu ñuy wax ay lobby ci àddina. Ma jox leen ci misaal, góor jigéen yi am nañu lobby, ñi yor garabi pharmacie yi di ko jaay di rey nit ñi am na ñuy lobby, franc-maçon yi am na ñuy lobby. Am na ñoo xam ne ci dañ ciy bokk fii ci réew mi. Am na ci waaye mës na ma ci wax ay ab lim sax wallahi yoo xam ni yi ca loola lañu bokk. Ñooñu nag ay xeeti doomi seytaane lañuy doon, iblis. Neexu làmmiñ, rëyum xel, njëbur. Moom la suñu boroom sax di wax naan wa kazalika ja'alna li kulli nabiyin aduwan shayatina al insi wal jinni yuxi baaduhum ila baadin zuxrufa al qawli gurura walaw shaa rabbuka ma faaluhu fa zarhum wa ma yaftaruun. Yàlla nee na ab yonent bu mës a ñëw rek dees na la booleeg benn noon boo xam ni bii ci seytaane yi lay bokk, seytaane yi jinne ak seytaane doomi aadama. Nee na wax yu yéeme yéeme nag la ñuy génne ci seen gémmiñ ya, waaye dara lalu ca lu dul ay wor. Yàlla nee na su ma neexoon loolu du am, jekku naa leen jekku loola ñuy def, su ma neexoon foofa ñu koy defee foofa lay jeexee. Yàlla ne bàyyi leen, bàyyi leen ak la ñuy sos ak la ñuy dóor. Ñu ñëw nag ci waxi Moodu yi. Nee na est-ce que sénégalais yi ay nit lañu? Ku xam Moodu xam wax yi muy wax ay bokkam di ko wax ay ndeyam ak i baayam, wax jooju du la metti. Su malluwul nag dana mës a taseeg doomu bàjjanam boo xam ne bii moo ko gën a kaalawu fuuf. Nee na Néegu Yàlla usine ko gën. Néegu Yàlla mooy jàkka. Waa ji sax dafa ne ko néeg mun wax néegu Yàlla, mu ne ko kan moo la wax ne la néegu Yàlla la? Waaw, est-ce que Yàlla dafay fanaan? Déggal waxi dof, waxi dof ju rëy jooju. Yàlla ne wa annal masajida lillahi, nee na jàkka ji, jàkka yi maa leen moom. Yàlla dafay fanaan? Yàlla wax sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko xolub jullit sax dama caa xaj. Kon su loolu ak dégg gu kawe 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 nag la laaj moom. Waaye du dof bu mel ne yow yaay xam ndax Yàlla moom néeg yi ay néegam la wala néegi ne jàkka yi ay néegam la. Moodu nee na usine moo gën jàkka parce que nee na usine mooy defar jàkka. Loolu moom dañ ciy tontu, duñ ci tontu ay aaya Alxuraan ak déedéet. Lu leer ci xelum nit ñi lañ leen ciy wax ngeen mën koo téye. Nga ne kon usine moo gën jàkka parce que jàkka usine a koy defar. Yow de wuute nga ak Alioune Sow rahmatullah alayhi, mi nga xam ni la mu daan génnee ca usine am ya, moom la mu gënoon a xëtte mooy defar ko ay jàkka. Woyam dootul fay mukk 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 mukk. Alioune Sow woyam dootul fay ci àddina, incha Allah, ci lu baax rek. Fu ñu tudde ñu baax ñu tuddaale ko. Waaye dafa am ñoo xam ni nag ñoom ñoo xaj yooyu toog ci diggu pénc mi, ku fa romb ñu mbow la, ñooy yem. Su ñuy dee rek ñu leen di fàtte, xanaa di leen fàttali ko xaj bi nekkoon fii ak a lakkale woon. Am na ñoo xam ni noonu lañ leen di fàttalikoo. Su fekkee ne nag da nga ni usine moo gën jàkka parce que usine mooy tabax jàkka, kon danga naan tamit usine moo gën hôpital, ndax usine mooy tabax hôpital, hôpital du tabax usine. Kon it danga naan usine moo gën école. Kon bu ñu tabax école, nañu bàyyi nañuy tabax ay usine rek te bañ a tabax hôpital. Nañu tabax lu ñu am, nañ ko tabaxee usine. Bu ñu tabaxati hôpital, bu ñu tabaxati école. Usine kon moo gën armeel, moo gën armeel. Bu ñu tabaxati ay armeel, nañu jël rek lu ñu am, au lieu ñuy def ko ci armeel yi, nañ ko dem def tabaxee ji usine. Usine moo gën orphelinat bu ñu mën a dugal ay jirim, di leen yar, di leen jàngal. Usine moo gën kër. Dangaa waroon kon li nga am yow, au lieu nga dem tabaxee ko kër, nga dem tabaxee ko usine. Kon ñi nga xam ne ñoo yor seen alal, lu ñu am lu juddu rek lu bees, dañ koy tabaxee usine, dëkk ca usine ya, di suul seeni néew ca usine ya, di jànge ca usine ya, di fajoo ca usine ya. Ndax nag kenn gisagul loolu ngay wax, école bu tabax usine. Jàkka ju amul tabax usine amul, waaye école bu tabax usine ak hôpital bu tabax usine moom gisee su ko. Wal iyaasu billaahi, alkande baaxul. Mooy indi façon bii Moodu di dundee, nga xam ni àdduna rek lay gëm, alal, alal, àddina, usine, oto, kër, solu wateef gu nuroog jàmbu jóob, di dof dof lu ci kaw nit ñi. Moodu, say maam, say maamaat, waxaalewuma leen. Say ndey ak say baay rek ñi maaseek ñoom ñépp dem nañu ba jeex. Kon su fekkee ne sa xol bii wowul nag ba nga àgg ci point de non retour, jot na nga deltu ginnaaw, parce que nag doo toog gune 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 lee fi ne. Ndax yii ngay def nii, wallaay ñu la ko dàqoon foofa ngi fi tey jii, ñu ngi ci biir suuf ne pat may nit ñi jàmm. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.